تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nuyoo, man maay Serigne Khadim Mbacké, nekk porte parole amicalu étudiant UCAB, mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ñëwoon fii tey, man ak sama naataangoo yi, ki nga xam ne moom moo jiite amical bi, ñu koy wax Harouna Rachid Sow, ak ki nga xamee ne ni moom moo yor charge de communication bi, maanaam si biir amical bi, ñu koy wax Abdoulahi Kane. Kon ñun ñoo fi ñëwoon tey pour wax ak Sénégal, pour wax ak àdduna ci xew-xew bi nga xamee ne ni amoon na fi. Tey nag ñun ñoo fi ñëwoon tey jii pour maanaam démentir benn xew-xew boo xamante ne ni amoon na fi barki démb, maanaam si benn étudiant boo xamee ne ni dafa jug ci coobare boppam, maanaam génn dem ci rajo bi ñuy wax RFM, daal di wax ne maanaam ñun dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu ni mel. Ci loolu nag lañ bëgg a ñëw indi ci ay leeral. D'abord dañuy njëkk a leeral ne moom bi fi dem dafa présenté wu comme que ne maanaam moom mooy porte parole ci amicalu étudiant UCAB. Loolu ñu ngi koy njëkk a démentir ne loolu wax jooju amul. Donc kon moom du porte parole, nekkul sax membre si biir amical bi, maanaam ñu koy wax Abdoulaye Yakhine Diop, nekkul membre, amu fi benn fonction ci biir amical bi. Moom moo dajale ab mbooloowam dem ca rajo ba, maanaam wax fa lam fay wax. Kon lépp loo xam ne wax na ko fa, maanaam moom la engagé. Deuxième chose bi ñuy ñëw tamit, ñuy leeral, indi ay leeral, wax ne maanaam université bi université privée la, maanaam du université publique. Maanaam lépp li ngeen fi gis ci biir université bi mu am fi, ki ko fi def moom moo ko def ci ay moyens yu boppam. Donc kon duñ mën a permettre benn étudiant mu fi yàq wala mu fi def leneen wala mu fi def naka sudul noonu, parce que lépp lu fi waay yàq da nga koy fay, parce que alal ji alalu privé la, mais nekkul alalu public. Troisième chose bi ñuy leeral nag moom mooy li waral mbir mi, maanaam li nga xam ne moom moo waral dem gi ci rajo bi, maanaam ci lu jëm ci wàllum bourse yi. Maanaam bourse yi nag, ñun en tant que ittihaad bi nga xam ne mooy amical bi nga xam ne moom moo nekk ci biir université bi, ittihaad amical boobu noonu musu cee réeroo ak li nga xam ne moom mooy ak direction bi. Xanaa moom dafa yàkkamti rek, maanaam def lu ko neex, mais maanaam depuis daaw am na ci ñoo xam ne sax ci étudiants yi, maanaam ñoom, maanaam biñ commencé jàng si fii ba tey jotaguñ seen bourse. Te loolu maanaam waa kii bi ñu ngi koy lijjanti, waa direction bi ñu ngi ciy def ay jéego yoo xamee ne ay jéego yu am solo la. Te loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp gis nañ ko. Beneen leeral bi ma ciy leeral rek moom mooy maanaam dafa wax ne étudiants yëpp jotaguñ seen bourse, te am na ci ñoo xam ne jot nañ, mais am na ci ñoo xam ne tamit ñoom seen bourse mi nekk en cours, maanaam dafa génnagul. Loolu firnde ji moom mooy koo xam ne képp koo xam ne jotoo woon sa bourse avant, nga daan seet sa bopp ci plateforme bi ñuy wax sama bourse, soo demee doo fa fekk sa tur, te léegi nii soo fa demee da nga fay fekk sa tur. Kon loolu li muy tegtale la moom mooy maanaam direction bi, ñun waa amical bi jébbaloon nañ leen, waxoon nañ leen problème bi, ba ñoom defoon nañ benn liste, ñoom jël nañ liste boobu noonu jébbal ko direction des bourses, ba direction des bourses ñoom ñiy commencé li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Liggéey boobu nag dafa eggagul, mais li ñu wax moom mooy ci weer bi wala ci weer bële dinañ ci jot incha allahu taala, mooy ñi nga xamee ne ni ñoom jotagul seen bourse. Kon li nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir université bi, ñi ci ëpp maanaam jot nañ seen bourse. Am na ci ñoo xamee ne nii nag jotaguñ, te ñooñu seen kii mii nekk en cours. Leeral yooyu woon la ñu waxoon ne nañ ñëw, maanaam daat koy leeral rek. Liñ ci bëggoon a leeral dëgg-dëgg mooy ki jëf-jëf ji, maanaam moom ay engagement personnel am la, mais nekkul engagement maanaam amicalu ittihaad bi nga xam ne amicalu étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.